Amis fidèles internautes de Trace 221 TV, c'est toujours un réel plaisir de vous retrouver sur les antennes de Trace 220 TV. Yéen ñi safoo duñu topp bu baax a baax seen émission bii di Sébuzz, ràññee ngeen bu baax ak Setsima TV. Donc suñu ay différents panels yi nga xam ne ñoo fi teew tey. Alors, amis chers fidèles internautes, bu ngeen ma gisee tey fii, ñoo ngi tey fii ci foire Wantex Vulgaire. Comme le savez, depuis semaine bi nga xam ne si lañ jógee, Maman Vulgaire, elle n'est plus à présenter sur la toile. Moo ngi def liggéey ba ama am solo sur le réseau, mais aussi mu nekk femme battante boo xam ne gis nañ tey foire bi nga xam ne taxaw na. Dañ ci waxtaan un petit peu avec les chroniqueurs Diagne Naar, ràññee ngeen ko bu baax a baax, le PDG de Trace 221 TV. Mais Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa lay siyaar frère, di la bëggee, di nuyu internet du Setsima TV ak Trace 221 yëpp. Ah, di jël ci nuyoo bi nag, wax dëgg Yàlla, internet yi nga xam ne dañuy bàyyi à chaque fois. Di nuyu foire bi nga xam ne dinañ ñëw tey, mi foire Maman Vulgaire, di ko féliciter ci réussite totale bi mu am, ak aussi en terme de organisation bi fi am, sécurité, lépp lu fi am ci côté foire. Franchement, c'est à féliciter. Xam naa ci biir laaj yi dinañ ñëw bu baax a baax, ñu gën a wax ci foire bi nga xam ne moo ñu fii nii très rapidement, ñu dem.
Acha, mu ngi noonu. Mais Diagne, naka nga gisee tendance bi nga xam ne moo am ci foire bi ci diggante Maman Vulgaire? Gis nañ aussi tamit Mame Ndiaye Savon moo ngi def foire foofu ci Pikine. Mais naka nga gisee tendance bi nga xam ne sur les réseaux, ku ci nekk sa foire yaa ngi wane maa mën, maa mën, ñii sax dañuy toog naan maay seen yaay?
Bon, je trouve pas que ni tendance am na ci wala xeex am na ci. Man li ma ci gis rek moom mooy ay jigéen yoo xam ne elles sont parties de rien ba tey doon ñu doon. Mooy ku ci mel ni Maman Vulgaire, ci moom sax laa mën a war a taxaw parce que foire am nañu nekk fii. DJ, on parle plus de 100 stand yoo xam ne jaay na ko. Stand bu ne mu jaayee ko 300 000. Faites le calcul. On parle des trentaines de millions yoo xam ne ci koo xam ni employé la woon. Maanaam koo xam ne dañ ko doon fay salaire weer bu dee. Tey jii mu dem taxawal loo xam ne 100 stand yoo xam ne bu jaayee 300 000, on parle de trentaine de millions yoo xam ne récolté na ko. Hormis li muy jaay nangam ak nangam, je vais pas wax ci pour catu ko, mais boo gisee ma wax loolu noonu, ma bëgg a des ci forme bi mooy Sénégal il faut que ñu comprendre que ni Yàlla bi may Cheikh Amar, Yàlla bi may Babacar Ngom Sedima, Yàlla bi may Semzo mooy may Maman Vulgaire. Donc Maman Vulgaire bi muy doogay ñëw di nekk ci employé la woon, dafa amoon salaire ñu koy fay. Tey jii dem na boo taxawal lu mel nii. Bi muy doog a door, boo demoon boo ma woon image boo xam ne nii lay mel, nga ne ko maman, d'ici quelques années di nga taxawal lu mel nii, du la gëm. Xam nga ci jàngatee àdduna ci loo mënti nekk, gëmal ni Yàlla mooy maye. Moom Maman Vulgaire, employé Mame Ndiaye Savon la woon, doon fa am salaire. Maanaam weer bu dee ñu ne ko Maman Vulgaire kaay, lii mooy sa salaire, sa payoor, mu jël ko dem. Tey jii moo dem ba taxawal li nga xam ne ay millions ñoo koy taxawal. Bii si ngoone en terme de logistique pour nga dépasser ko, ça va te permettre nga am visibilité, mais il faut nga débloquer xaalis bu bëree bëri pour nga am ko. Mame Ndiaye Savon, Maman Vulgaire, concurrence am na, am na, mais il faut ñu d'accord que ni concurrence bu set la. Mooy maman mi ngi ruqoom di liggéey, tuddul Mame Ndiaye, taasul Mame Ndiaye. Mame Ndiaye mi ngi ruqoom di liggéey, tuddul maman, taasul maman.
Mais au fond seen ay communication yi sentir que ni ñaar ñii am na benn dualité bu dox seen diggante.
Mais Youssou Ndour, Thione Seck dañ daan am pic, Wally Seck ak Sidi Diop day am pic, liggéey boo gis dina am pic. Mais len daal xam naa ko moom, Mame Ndiaye Savon ku ko défier la bañ. Waaw, gis nga maman lii mu taxawal nii, je te jure, l'équipe de Mame Ndiaye Savon ñoom aussi ñu ngi préparé loo xam ne bu ñu paree di nga xeeb bu maman bi, te bu Mame Ndiaye paree, maman aussi dina jéem a def loo xam ne bu paree da nga xeeb bi Mame Ndiaye Savon defoo. Xam nga loolu kan moo ci gagné? Réew mi moo ci gagné, parce que en terme de économie après Sénégal moo ci gagné. Mais xoolal lii, xoolal lii, ay jeunes yoo xam ne ay place lañu, ñi di jaay diw, ñi di jaay parfum, ñi di jaay tissu, ku ne ay entreprise yu mag, ay visible, xam nga, ay entreprise yoo xam ne ci restauration la ñuy yëngatu, ay entreprise yoo xam ne ci boisson la ñuy yëngatu, ñëpp tey ñëw ci foire Maman Vulgaire bii nii. Loolu Diomaye moom la bëgg, Sonko moom la bëgg, mooy ay ndaw yuy créer emploi, liggéey. Xoolal sapeur ngi fi, police mi ngi fi, gendarme mi ngi fi. Donc loolu man d'accord naa Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire ñu def concurrence, ñu xeex ñoom ñaar seen biir, mais concurrence bi yëpp Sénégal moom moo ci gagné. Te boo seetee bi foire bi commencé ba léegi, ñu bëri dañuy wax naan Mame Ndiaye Savon lañ gis ci foire bi. Yaa ngi imaginer Mame Ndiaye Savon ñu ci foire bi, embouteillage boobu kan moo ko mën a téye? Ah, donc loolu du dara. Man d'accord naa ñoom ñaar ñoo concurrence, mu xeex mu xuloo, mais concurrence bu seen lay doon quoi, di
Waaw. Acha, mu ngi noonu. Mais ñu gis tamit ci foire bi ba tey si la ñuy toog balaa may xool ci yeneen point yi ñu fas yéene waxtaanee.
Waaw.
Ñu gis tamit ku ci ku ne Nogaye Kara ni Mame Ndiaye Savon ne Maman Vulgaire, mu nekk ànd bu yàgg ba sax yaa ngi gis Nogaye dafa surprise sénégalais yu bëri ci le fait que tey mu ñëw fi, parce que amoon nañ jot que ni am na dox seen diggante. Nogaye Kara ñëw débarque ñëw fii ci foire Maman Vulgaire ba yëkkati sax ay kàddu. Nan nga ko jàngee, sa analyse à propos sur
Mooy li ma waxoon rek, ku wax Nogaye Kara lan nga bëgg mu defal la ko ni Nogaye Kara. C'est vrai, Nogaye Kara ñëpp ñu ko xamee woon ci Mame Ndiaye Savon, mais décollé bi mu décollé réew mi xam ko ko jaaree ci Maman Vulgaire, loolu il faut mu nangu ko. Man damaa gëm ni Maman Nogaye Kara ak Maman Vulgaire mooy duo bi.
Mooy duo bi. Ñu bëri nañ ne duo bi Mame Ndiaye Savon ak Nogaye Kara. Man Diagne ñaan man waxuma ko, xam nga laa wax. Maman Vulgaire ak Nogaye Kara mooy duo bi. Parce que duo bu sax sénégalais yi, duo la boo xam ne bu ñu doon def live, ay paree live di nga génne plus de 20 challenge yoo xam ne ñoom ñaar dañ koy def, te duñ ko yëg, naturellement lañ koy créé. Donc Maman Vulgaire ak Nogaye Kara moom mooy duo bi. Tey bu doon toog di classé Mame Ndiaye Savon, Maman Vulgaire, Mame Ndiaye Savon, Nogaye Kara, du ma ko classé, dafay classé Maman Vulgaire ak Nogaye Kara seen ay live. Boobaa ngay téye dëkk bi, boobaa ngay tëdd bi. Gis nga foire, waaw, foire bi ngay gis nii.
Waaw.
Maman, waaw, Nogaye daf cee waroon bokk. Waaw, tey jii bu ko fi xaaroon, maanaam coow amul, détail amul, ñu gis ko mu téye ko diggante ak maman am nu mel. Bu doon loolu amuloon tey jii, forcément Nogaye Kara day bokk ci ñuy décider ci foire bi.
Effectivement.
Parce que moo ko fi xaar. Mais démb gis nga laaj bi mu def moom Baba ak Maman Vulgaire, lu ñu doon wax, Baba day siis kee Nogaye Kara, mais du siis, mais ma dama gis nii rek Baba moo fa des ba doon li mu doon tey. Bu ko Nogaye Kara desoon ni nii ba léegi nii, Baba du fa am place. Nogaye Kara tey kon mooy occupé place am ba léegi nii, mais kenn mënu ci dara. Àdduna noonu lay demee à chaque fois. Donc ne nit ki nga nekk fenn, xamoo la xaaroo ko fa, après boo demee keneen ñëw xaar ko fa, kon boo koy gagné. Mais Nogaye Kara ba léegi nitam la, mais maman aussi tu sens que ni pare pour accepter waat Nogaye Kara, ñu nekk lañ nekkoon ñoom ñaar. Man ñoo ma ko jàppal dara, mais daa pareegul pour nekkaat ak moom, ñu doon def ñu def ñoom ñaar.
Sa mot de la fin ci à propos si ce foire, ban jàngat?
Nice, nice, nice. Félicité leen, encouragé leen, wax ni benn erreur rek laa jàpp ni moom def nañ ko, moom mooy Nogaye Maman Vulgaire, mooy utuma parrain.
Utuma parrain.
Waaw, foire mel nii boo koy taxawal da ngay seeti institution yi, autorité étatique yi da nga leen seeti. Tey jii foire bi ni normalement dans les normes, njiitum réew mi soxnaam yi ñoo ko war a déggoo. Foire yi toll nii yëpp dañee ni ñu toll nii, waroo koo def nii rek seeti woo état. Da nga war a dem seeti état, yóbbu leen lettre. Non mais maman jëkkëram ku jàng la, Bijou Ngoné ku jàng la, mën nañu ko defal lettre boo xam ne pour seen ay link ba mu dem palais présidence. Palais présidence léegi nag président moom dina mën a jël soxnaam ne ko demal nga présider foire bi. Bu ko imaginer nga woon njiitum réew mi soxnaam ñëwoon ci foire yi, dugg ci stand yi, visiter ñëpp, waxtaan ak ñëpp, saafoonte ak ñëpp. Les images vont rester sur la toile ba ñëpp xam ni Maman Vulgaire nekkaat na ci beneen étape. Mais erreur bi mu def mooy parrainé wu ma kenn, tuddee ma kenn. Loolu du parrainé, du tuddee. Dem xooli say kilifa, ngeen leen maa ngi def lu toll nii, kaa leen ngeen xool ko pour ëllëg ngeen mën ñu teg loxo. Parce que DJ, lu mel nii mën nga ko am Maroc, mën nga ko am Paris, te pour nga am ko faaw nga jaar ci autorité étatique yi. Imagine woon Maman Vulgaire waroon def foire Paris, dem parrainé ko soxnaa njiiti réew mi, mais boobaa ñi am stand yëpp seen visa dafay yomb. Boobaa dem fa jaay destination Sénégal dafay yomb. Bu kenn di defat dara naan pare woo ma dara parce que dafa ci xaar dara. Ëllëg bu may defati na dem seeti état, pare na leen ñu ñëw jàppale ko ci, parce que lii nii état da ci war a dugal loxo. Daana xanaa awa bana yàq.
Ban jàngat?
Nice, nice, nice. Félicité leen, encouragé leen, wax ni benn erreur rek laa jàpp ni moom def nañ ko, moom mooy Nogaye Maman Vulgaire, mooy utuma parrain.
Utuma parrain.
Waaw, foire mel nii boo koy taxawal da ngay seeti institution yi, autorité étatique yi da nga leen seeti. Tey jii foire bi ni normalement dans les normes, njiitum réew mi soxnaam yi ñoo ko war a déggoo. Foire yi toll nii yëpp dañee ni ñu toll nii, waroo koo def nii rek seeti woo état. Da nga war a dem seeti état, yóbbu leen lettre. Non mais maman jëkkëram ku jàng la, Bijou Ngoné ku jàng la, mën nañu ko defal lettre boo xam ne pour seen ay link ba mu dem palais présidence. Palais présidence léegi nag président moom dina mën a jël soxnaam ne ko demal nga présider foire bi. Bu ko imaginer nga woon njiitum réew mi soxnaam ñëwoon ci foire yi, dugg ci stand yi, visiter ñëpp, waxtaan ak ñëpp, saafoonte ak ñëpp. Les images vont rester sur la toile ba ñëpp xam ni Maman Vulgaire nekkaat na ci beneen étape. Mais erreur bi mu def mooy parrainé wu ma kenn, tuddee ma kenn. Loolu du parrainé, du tuddee. Dem xooli say kilifa, ngeen leen maa ngi def lu toll nii, kaa leen ngeen xool ko pour ëllëg ngeen mën ñu teg loxo. Parce que DJ, lu mel nii mën nga ko am Maroc, mën nga ko am Paris, te pour nga am ko faaw nga jaar ci autorité étatique yi. Imagine woon Maman Vulgaire waroon def foire Paris, dem parrainé ko soxnaa njiiti réew mi, mais boobaa ñi am stand yëpp seen visa dafay yomb. Boobaa dem fa jaay destination Sénégal dafay yomb. Bu kenn di defat dara naan pare woo ma dara parce que dafa ci xaar dara. Ëllëg bu may defati na dem seeti état, pare na leen ñu ñëw jàppale ko ci, parce que lii nii état da ci war a dugal loxo. Daana xanaa awa bana yàq.